Mansour, est-ce que doo noppal sa bopp nga noppal ñu tamit nag? Mansour, dëgër nga bopp ba mel ni mbaamu Ahmed Ndiaye bi. Mansour, foo jëm? Ah, Yàlla baax na. Nga yor sa benn valise bi ak sa sac à main bi rek ngay gagar gagar rek moom nu rek néew góor jigéen ba dee woon Kaolack. Mansour, may ñu jàmm, may sa bopp jàmm. Mansour, doo dem, toogal. Ah, tamit lii tamit metti na nag. Te man Mansour demam beeg ñëwam bi mettiwu ma de. Man Mansour bu demee bañ ne ko doo dem, ba Mansour dem ci page Facebook am ba bind fa tweet, man loolu lay ree ba wadd. Ah, tamit ma Mansour, ama sunu complexe, am sa complexe njaboot, def fi kilifa nag, te bàyyi sa force bii ngay force. Doo dem, dañ laa dénkoon, danay càmbar ndax liñ la dénkoon jaarale nga yoon, jaarale nga ko yoon. Mansour, c'est ça la vérité, doo dem, je suis désolé, toogal. Ah, mujjeen foo jëm? Néew góor jigéen ba dee woon Kaolack, nga xamante ni daa dee fuñ ko ñu jël ko yóbbu ko ca armeelu Medina Baye, waa Medina Baye ne leen ca xaj, ñu gàdde yenu yóbbu armeelu maalum ya, waa maalum ne leen du fii. Xam nga leew na ñaseen nag moom ñemewuñ leen. Yéen a ngi fàttaliku néew bañ fi suli woon tataal ko. Ah, leew na ñaseen la, sama famille bi yëpp foofu lañ leen denc. Waaw, ñi ngi fa de. Foofu de loon foofu moom dañ koo romb daal di dem Touba. Nee nañ waa Kaolack woo waa Touba ne leen néew boobu du ñëw, góor jigéen la. Bàyyi faari kar leen ne leen du fii. Ñu ne ni utali dëkk maamam bi juru yaayam. Waa Kaolack ñooy topp góor jigéen ba ci biir bàmmeelam. Ah, ñun rek ñu ne waa Touba dàq nañ leen, ñu ngi ko jëmale dëkk maamam. Waa Kaolack woo waa dëkk maamam ne leen góor jigéen boobu di ñëw, kooku di ñëw du seen ñu naan seen sët la ak dëkk maamam, góor jigéen bu bon la. Waaye yow waa dëkk barang ca bopp tali ba yor seen ay yat di xaar oto bi ñëw, dañ leen a dàq ba danoo daw ba dugg ca biir àll ba rek di daw ak seen oto bi ak néew bi. Ñoo dem daal dañoo daw ba gisatuñ nit rek, ñu xool xool gisuñ nit, ñu gas ca àll ba rek. Billaay wallaay talaay, du caaxaan, ca àll ba lañ ko suul. Ñu daal di gas ba mu xool rek sànni fa góor jigéen ba de, suul ko dem seen yoon. Ñoom ñu ko suul sax mënatuñ laa wax ne fii lañ suul góor jigéen ba, en tout cas sànni nañ ko daal ci àll ba. Yii la waa Kaolack di def, dañ lay topp. Mansour, kooku la may jox. Ah, Mansour, toogal. Yenn yi da ngay am tuuti jikkoy kilifa nag. Buñ la doo dem, toogal nga gérer li ngay daw, du la wàcc. Ah, Yàlla bum la wàcc, li ngay daw de du la wàcc. Waaye boo nga toog de. Ah, sonn ci Mansour. Man maa ngi yeewu gis Mansour yàggaa dooti saag ba taf te tweet ba ca Facebook am di expliquer. Looy expliquer? Looy expliquer laa xamut. Ñun loo nuy expliquer fekk na nu xam ko. Dem nga, ñu ne la doo dem, nga dem nga toog. Ah, Mansour tamit na di duñ ci wax. Yow lii rek day tax nit ñi du dañ naan la waroo dem parce que am na looy daw. Ah, toogal, waroo dem, loolooy dëgg. Dëgër nga bopp torop ba mel ni mbaamu Ahmed Ndiaye bi. Yow, est-ce que mbaamu Ahmed Ndiaye bi sax tanewu la? Ndax moom Ahmed ba mu ko dóoree mbaam bi bañ a dem, bañ ko laal lu tax dem, man dem damaa xam. Terewul après mbaam bi de dawul course bi, waaye Ahmed amaan na loo xamante ne ña participé woon ci course ba am ko. Ah, wow la nga trop. Waaye am Mansour, ku la ko waxul da laa ragal. Toogal, doo dem de. Muy yéen foo jëm? Doo dem.
Man femme bi dama ko gëjoon gis sax. Kii mooy Néné Fatoumata Tall, nekkoon ancienne ministre ci jamonoy Macky Sall, nekk secrétaire exécutif u APR. Ñëpp seetaan nañ ko bañ ko invité fële ca RTS, interview bi mu fa def doon na layal président. Mais man li ma gën a soxal ci wax ji mu ni rien n'empêche kii di Macky Sall pour mu ñëw fii ci réewu Sénégal. Ah wala yaa xayti, ñun boobu ba léegi neewoo ñun da ngeen a mës a dégg wala benn membre ci gouvernement bii fi ne, ndax mës ngeen a dégg ku taxaw ne Macky Sall dañ koo tere dugg Sénégal wala Macky Sall warul dugg Sénégal? Au contraire, madame, au contraire, ñun dañ koo soxla, dafa war a ñëw. Loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Ah, ñun jéemuñu ko fee tere dugg de, waaye dañ ni képp ku am fii ay mbir yoo war a leeral, doo génn sa réew mi, parce que dañoo gis ay seeni ministre yoo xamante ci yéen la ñu bokkoon ak ay DG yu génn daw boobu ba léegi ñëwaguñu. Ñii naan dañuy jàngeek ñii naan dañuy dem jàngi luxus. Kon Macky Sall, Amadou Sall, Marème Faye Sall, kenn terewa leen ñu ñëw Sénégal. Nañ ñëw tabaski si Korité woo nañ leen, ñëwuñu. Tabaski nee leen ñu ñëw, ñun loolu lañ bëgg. Boo leen toogee naan kenn mënu koo tere ñëw, ñun terewuñ ko, na ñëw nag. Bu ñëwee après ngeen xam ñun lan lañ koy tere, mais tere ñëw moom billaahi jéemuñu ko. Jub jubal jubanti.
Média bi nga xamante ni kenn xamul kan moo ko moom, mais si mensonge lañuy yëngatu. Xaw ma ndax Kulunaay dañoo nekk en collaboration Kulunaay, xaw ma, mais depuis 2021 léegi bind nañ 109 articles sur Ousmane Sonko, te lépp ay kàcc la. Dem nañ ba wax ni Ousmane Sonko dafa monté booy pour ñu saboter régime président Diomaye Faye. Kàcc yooyu noonu Loolu lépp moo ko bind, lii yëpp dama si jukkal tuuti rek. Léegi yow nga ne média sénégalais nga bu am réputation bu baax, éthique et déontologie, ngay prôné ba pare di reprendre même article yi. Mais à la fin, lan ngeen bëgg? Lii du journalisme. Média bi nga xam te ni si sabotage ak si manipulation kese lay yëngu. Képp ku ñu gis ni noonu régime bi la rek, ñu collaborer ak moom pour jéem a xëpp suuf suñu régime bii, alors que ñun ngeen di jàkkaarloo en face, te xam ngeen ne boo jàkkaarloo ñun, luy tooy si yéen lay jóge. Nekk leen ay nit.
Li xew des médias nag doy na waar quoi. Lii day bëgg ëpp. Tey ko nga xam ne Sénégal dara xew fa, bëgg bëgg rek yàq. Man mosuma gis nit yu bañee seen réew nii waa des médias yi, mais yow ñu lay fay pour ngay wax lu dul dëgg. Loolu la moo ko fi jar? Lii yëpp Bougane moo ne seen ginnaaw de. Bougane moo bëgg opposé wu te amul xam-xam bu mu opposé woo. Nit ñi bëgguñu ko, neexul nit ñi, neexu leen, amul xel, waxi dof lay wax. Moo xam ne moom waxi dof rek lay wax, mu ne xaaral ma jël ay nit teg leen fa pour ñu opposé wu. Te opposé wu bi nag du lii dafa ëpp quoi. Mais journal boo xamante ni mais saa yoo xëyee yaa ngi wax lu dul dëgg. Affaire général Kandé bi, xool leen luñ fi waxoon. Xëy bind ne Sonko moom moo dàq kii bi parce que waa ji dafay jëlee rebelle yi, mais fen fen bu garaw. Xëyaat beneen journée, FMI dema Sénégal, dema état bu Sénégal, fenaat. Chaque jour ñu ngi bind, dem nañ ba fenal Sëñ Mountakha. État bu Sénégal moo war jël ay responsabilités ci ñii, parce que lii nekkatul presse, permanence su gëm sa bopp la. Ku dàq wax lu ñaaw Ousmane Sonko, yow la ñuy recruter teg la foofu pour ngay wax lu ñaaw, di bind lu dëgg. Nit nag, gis nga jamonoy Macky Sall, Macky Sall loo ko munti waxal waxal waxal, ñii sañu ñoon jamonoy Macky Sall di fen, di ko fenal, di wax lu dul dëgg ni sañoo ko, xalaatuñ ko sax. Donc bu leen nangu ñuy bind lu leen neex, di sos, di wax lu dëgg pour yàq. Man dama gëm ne ñii nuire lañ bëgg, dëkk bi jaxasoo. Ban crise politique moom Sénégal? Nga dem na Ousmane Sonko Ouattara moo ko di tey ko nan léegi pour buñ la woowee nga ne noo benn fee laa ko jëlee. Na ci état bu Sénégal jóg rëq seen digg ñi bu baax.
Gis nga yéen kolonaay, barki Serigne Bamba, xam nga lan la waa Sénégal war a def? Noppalu si yéen, ñu gasal leen pax ba mu xóot, suul leen si. Sénégal ay noppalu, ndax yéen da ngeen a yaakaar di ngeen jàppee àdduna loolu moo dul àdduna, li ngeen jàppee politique loolu moo dul politique. Politique boo xam ne fen, wax lu dul dëgg, manipuler, loolu du àdduna. Yéen lu toll ni xalifa général gaañu, ah, génn àdduna, ah, Sonko aligné assemblée nationale bi, yéen ngeen taxaw di am lu ngeen di kaas. Te yéen déggalu ma la, yéen dem assemblée sax moo leen arrangé wul. Yéen lu Ousmane Sonko def nii da leen a arrangé, mais yéen foog ngeen jug manipuler Sénégalais yi, dugg si xelu Sénégalais yi pour lu demal seen xel, mais loolu du fi amee. Yi nga Anta Babacar Ngom, yow moom yow laa si gën a yërëm. Yow moom dama laa yërëm. Yow moom su nekkoon maa yow di nga dellu sa ginaar yi nga doon jaay te bàyyi politique bi. Yow politique munoo muusa ko wane ba am ci dara, ndax yow ni nga duggee ci politique moo métti. Yow da ngaa dugg ci politique rek commencé fen, gën a aay sax ñi nga xam ne ñoo fenkat yi nga xam ne ñoo la jiit si politique. Yow moom sa àdduna yëpp da nga ko duul. Yow Anta Babacar Ngom, bàyyil duur, nga dem jaay say cuuti ginaar yooyu moo gën si yow. Politique da lay taral, doo si am dara, sa xaalis moo siy jeex, sa der yàqu si, ngay gën di mën a duul te doo si am dara. Yow Thierno Alassane Sall moom, yow moom da ngaa ndey alku. Yow moom da ngaa alku te sàcc bu ndey manga bu ñu waxee ngay diñ diñ te yaa gën a nekk ndey sàcc. Yow Abdou Mbow Kirikou moom, yaag chinois bi, yaag jarbaatu bolo bi, xaw ma rakk bolo bi, yéen moom dama leen simil sàppo, ndax bi ngeen juddoo ba léegi duur la ngeen nekkee ndey si temps bi di manipuler. Yéen amoo leen ndey sax bopp. Lu toll ni xalifa général gaañu, Sonko aligné annulé assemblée nationale bi, ku nekk génn di ibbi ndey sa làmmiñ di wax. Te yéen dem assemblée waru leen, ndax bu ngeen fa demee amoo leen argument, amoo leen xam-xam, ay waxu dof rek ngeen di wax assemblée, di poser Ousmane Sonko ay question yoo xam ne kenn xamul yéen façon question leen. Yéen réew mi ñoru leen, instant bi da ngeen a tiit, tiit ngeen def, ndax xam ngeen ne yàgg-yàgg kaso ngeen di mujjee. Moo tax ngeen di tiit, di manipuler, di wax seen i waxu dof. Mais déggoo ma la, fii lu ngeen fi duul, ah, barki Serigne Bamba, ñu indi leen dëgg gi tegal leen ko, ndax yéen tekki woo leen dara. Xam nga nag man su ma amoon dogal si yéen nu may def? Gas sama pax bu xóot, jàpp leen yéen ñëpp, waa APR yëpp, suul, dugal leen ci biir pax bi, ut samay xeeru moloo, sëkkee leen ko ba pare doog leen a suul, maasaal leen. Sénégalais am jàmm, ndax loolu rek mooy am Sénégal am jàmm, ndax yéen jàmm ñoru leen. Ah, ay duulkat ngeen, ay manipulateur ngeen, te tekki woo leen dara. Yow Abdou Mbow, yow kenn xamul nit nga dew, kenn xamul nday poupée nga, kenn xamul mike nga. Nga nekk fii nday bëgg ñoo fat. Ah, yéen may leen suñu jàmm, ngeen seeti leneen. Li ngeen di dem nii tegul fenn. Ay waxu doomee xaraam rek ngeen fi wax, ay imbécile ngeen rek, doomee xaraam yi ngeen doon.
Waa gars yi da nice, bëgg naa leen ah. Assane bu Sonko la comme dab rek. Li ma bëgg a wax mooy Abdou Karim Gueye, dégg nañ la nga toog léegi nag militaire yi nga jël armée bi ngay song noonu.
Ndax song nga gars yi, kenn tëju la, xam naa loolu la jaaxal nga song armée bi. Waaw, bref, après loolu yàgg armée bi la, loolu suñu yoon nekku si. Beneen bi mooy su may fee bi ma dugaloon sànq, maanaam mu wax Ousmane Sonko ay Alassane Ouattara noonu moo ko convoqué nangam nangam. Xam nga ñooñu li ñu dox ci diggante yi yëpp mooy jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que tey soo gisee président mën a président Côte d'Ivoire bu mënee woo Ousmane Sonko te jaaru si Diomaye, mooy ça veut dire que dafay mel ni Sonko moo ëpp doyoo Diomaye quoi ci dëkk bi. Yooyu du jàll, parce que yooyu yëpp dañ leen di jox xaalis ngeen di monter, parce que Madiambal Diagne maa nga fay di ruux ma dugg ci Ndeye Khady Ndiaye dafa wax yu ñàkk fayda yu amul fula, xëy di ko bind di ko jiite. Amoo leen fulla, dem leen ngeen wuti liggéey te xam ne fi ngeen nekkoon baaxatul, foofu dootul jàll. Yaa ngi dégg? Beneen bi nag, kulunaa yi fi ngeen doon kaas naan Diomaye avion bi du tàq, mosul dem. Léegi nee ngeen ne avion bi tàq, daa war a dem wuti ay partenaire ñaan, te ñun partenaires yaa ngi ñëw. Ay waay, dimbal leen ñu seen làmmiñ ñu rëy yi. Ay waay, musal leen ñu, may leen ñu jàmm. Député yi, waa opposant yi, mooy kulunaa yi, nee nañ Ousmane Sonko bu ñëwee du dem, Ousmane Sonko du dem quoi. Yéen mosoo leen ñëwal Ousmane Sonko. Bi ngeen Ousmane Sonko bi mu dalee ñëw ensemble ba léegi, mosoo leen mat, mosoo leen mat. Ousmane Sonko bi ñu nekkee député, benn député ngeen nekk cent ngeen nekk 160 député la leen Ousmane Sonko dàq, génne leen ensemble bi, ñëpp ngeen daw wane seen ginnaaw. Kooku mosoo leen koo ñemee, da ngeen ko doon ñeme ñemeloo rek. Bii nag razzia bi ngeen def, nee ngeen ne da ngeen di boycotté, ndokk yàgg ngeen koo def, mosoo leen a mat. Ousmane Sonko dalee ñëw ensemble ba léegi, kañ ngeen mat? Wax leen ko. Chaque jour ak ñi ni duuma dem, ñu yëpp dañ naan waajaa fa nekk, duñ dem. Tey moom da ngeen a dëggal seen bopp, parce que la ngeen ñam bee passé nag, ñaanatoo leen ko Yàlla ñam, mais fekk mi ngi fi, da ngeen di sonal seen bopp. Day dellu si de, bu ngeen mënee di daw, dee leen daw. Waa ji day delsi, ñi ma ne li muy wax xam na ko, ci heure la koy teg ak temps. Barki Serigne Bamba, moom la ko Yàlla jagleel, Ousmane Sonko mu sell mi, wóor na Yàlla. Ñi naan ko mu jaddit, ñi naan ko yaa ma gën a xam, duñ ci yegg. Voilà, léegi nag gëm leen seen bopp, ngeen ñaanal seen bopp, ñëw ba ci moom tuub jéggalu. Da ngeen a waroon a ñëw rek féete benn côté ni ko Sonko jéggal ñu, baal ñu, te xam nañu yaay kiy woote jub jubal jubbanti bi dafa am njëriñ, ngeen ànd ci gaay yi.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw ci Abdou Nguer. Abdou Nguer dafa def sortie. Abdou Nguer dafa def sortie ne gars yi ñoo yéex a boycotté, parce que xam nga gars yi dañu yéex a boycotté, mooy waa APR, ñoom Abdou Mbow classe googu dañu yéex a boycotté, parce que boobu Sonko teg na lu muy teg plan ba ñëwatul assemblée, ñoom ñuy boycotté, dañu yéex a boycotté. Mu dellu mu ne Sonko dafa bëgg a jël Assemblée nationale bi def ko siège yu Pastef. Loolu la wax. Nee na buñ ko laajee A mu tontu B, buñ ko laajee B mu tontu A, ba pare na boole ko nag di saaga nit ñi, di traité ñi de n'importe quoi. Loolu la Abdou Nguer wax. Abdou Nguer, gis nga yow tooñoo ñu sax, billaahi. Yow xam nga kan moo la tooñ, kan moo ñu tooñ? Ki la dugal télé ba tax nga nekk fii, kooku moo ñu tooñ. Abdou Nguer, Abdou Nguer, yow amoo xam-xam, jàngoo, sa famille kenn jàngu ci, kenn amu ci xam-xam. Yow ab tailleur nga woon, ab baadoola nga woon, ab tailleur ngay liggéey, tailleur xamul la dugal fii. Abdou Nguer, yow mënoo saf ba pare. Mais li ma gën a metti, nga ne ku mel ni yow amul Assemblée nationale. Abdou Nguer, yow nan nga mel? Abdou Nguer, yow lan nga mel? Yow nan nga mel laa bëgg a xam, ba nga ne yow ku mel ni yow amul Assemblée nationale, parce que ñi fa nekk ay tapet lan, xawma lan ak lan. Ku mel ni yow amul, loolu nga wax. Yow nan nga mel ak noo toll? Abdou Nguer, Abdou Nguer, yërmal sa bopp. Abdou Nguer, yërmal sa bopp. Abdou Nguer, yaa ngi mel ni squelette. Abdou Nguer, yow lekkoo, say nelaw doyul. Abdou Nguer, tey ngaa yem. Abdou Nguer, yow mënoo bàyyi Ousmane Sonko. Yow Abdou Nguer, lan la Ousmane Sonko def? Man moom laa bëggoon a xam quoi. Man yow mënoo bàyyi ab Ousmane Sonko. Chaque jour nga génn wax ci Ousmane Sonko, chaque jour nga génn topp nit ki di wax ci moom, koo xam ne nit gëstuwu la, faalewu la, toppatoo la, lijjantiwu la. Yow yaa ngi koy lijjanti, di ko toppatoo, di ko faale, di wax ci moom guddeeg bëccëg. Loolu ci lan la bokk? Abdou Nguer, lu mu la waxoon laa lay waxaat. Xam nga yow la des Ousmane Sonko wax ay wax di yàq deram ak di ko fenal fii ak di ko sosal fii moo des. Mais Ousmane Sonko dafay raw sa ndey, raw sa baay, raw sa maam, raw say nijaay ak say tante ak say bàjjan ak sa famille. Mu de boo la waxuma la Sonko, doomu Sonko bu góor bi, doomu Sonko biy jàng dafa raw sa ndey ak sa baay. Yow yaa tekkiwul dara ci réew mi. Yow mi fekk ne fen kese yaa topp ci plateau yi di duul ak a fen, di dajale, di day sa tubéy, di puub sa tubéy, di saw sa tubéy. Yow Abdou Nguer, ñu bàyyi la ci ni nga nekkee. Yow bu ñu ñusoon sa ndey ci kaso bu yàgg, heure bi kon noppal nga bu yàgg. Yàlla xam na ko.
Parce que yow da ngaa réew. Yow nee naa la réew waru la. Yow ku xamadi nga. Yow du xam-xam, du diplôme, du gàllaaj, du doole, du dara. Yow nit ñi dañ laa yërëm parce que tu n'as pas une éducation de base. Yow nit ñi dañ laa yërëm parce que ab dof nga, ab tailleur bu con nga, ñu jël la dugal la fii. Bàyyi Ousmane Sonko mu noyyi. Ousmane Sonko lan la la def? Yow mënoo bàyyi Ousmane Sonko. Billaahi wallaahi, Abdou Mbow, su ma rusloo nit ñi saaga la ndey, saaga la waaye yow Yàlla xam na ko. Su ma rusloo nit ñi saaga la ndey. Abdou Mbow, yow yaay kan bëgg amee nit ñi? Yow tu te prends pour que yow yaay kan? Yow ku réew nga, mais Yàlla xam sa bës a ngi sa biir bës yi. Yow billaahi wallaahi watallaahi, sa bës a ngi sa biir bës yi. Nan dem rek.